Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu métti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma, copine.
Ça, naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa nga ko jëlee xaalis laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek. Ah, t'inquiète pas. Ah, imagine lan laa jot nii message. Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif, c'est le meilleur. Ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bëri ci lu yomb.
Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julliwaat sangu-sang yi alayhi salaatu wasalaam, ñuy gërëm sunu ñaari waajur, di amaan mbégte, contentement ñëw seen émission mag boobu la di Taxaw Seetlu. Di nuyu bu baax a baax sunu sang bu tedd ba, Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général kul Tidiane. Ni ma ko defee ci moom, noonu laa koy defee sunu baay bu baax ba, Serigne Mountakha Bassirou. Nuyu kilifa diine yi, rawatina kilifa aada yi. Tey nag bu ngeen nu gisee fi nu taxaw, nga xam ni fii la ñànki tàng bi xooñee, waaye fii la mburu mi di tàngee. Macha Allah, ñu ngi ci digg Malika. Bu ne Malika nag, xel yëpp dem ci champion bu mag bi di général Malika. Tey moom leen jël si, waaye fi ñu ko jël see nag, mën naa ni fi leen koy ngembee. Barki dem rek fi leen ko ngembee, mu jàkkaarloo ki nga xam mooy Alioune Seye 2. Ñu lëng Alioune Seye 2 mu ñu biggee ji, waaye moom mu ànd ak i mbokkam indi ndam li fi nga xam te si macha Allah mooy Malika. Waaye yàgg nañ koo xam muy takke fii di dugg ci mbappat yi, di leen defal macha Allah ay sorties yu am solo, waaye di leen indi ndam yu rëy. Fii ma taxaw nag mooy garaasu Baye Ndiassé Diop. Baye Ndiassé Diop nag, boo ko déggee, sa xel dina dem ci Kajoor, sa xel dina dem ci Lat Joor Diop maamam, waaye sa xel dina dem ci ki nga xam mooy Alaaji Ibra Sën baayam. Bu ne Ndiassé Diop, ñu ni mooy Talla Diop. Talla Diop nag mooy ki nga xam ni boo ko séenee muy dem bu laajte luy jënale jëm rek général Malika kanam ca la nekk. Buy bëree mu sonn ci, waaye bu nekk ci mbappat mi mu sonn ci, waaye buy dem entraînement mu sonn ci. Kooku mooy Talla Diop. Garage bi ñu nekk nag, xanaa rek may profité di wax ni képp koo xam ne da nga bëgg ñu defaral la sa oto ci entretien bu baax ak li nga xam te si ni macha Allah mooy oto manque yeeg réparation yeeg entretien yeeg maintenance yi, képp ku ko soxla da nga ñëw fii ci garage Baye Ndiassé Diop, moo ngi ca Malika macha Allah. Kon tuuti ci kanam mbokk, ñu ànd ak ki nga xam ni mooy général Malika, fas yéene dugg ci waxtaan bi. Jërëjëf mbokk yi, mu ngi noonu. Waxoon nañ leen ko ca début ba bi ñu dugg Malika, ne leen ki ñu jël si mooy champion. Du ñu tardé, du ñu guddee, parce que gaynde mer la fanaanoo. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku internet yi, rawatina ñiy seetaan canal 361 ci seen plateforme bu mag boobu di Lutte TV. Général Malika, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay, dolli ziar. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm sunuy waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, buun, Kër Massar, Aluba, Ñaax, Montagne, Mbëbës, di nuyu waa ñàgg, ñàxorob, Tivaouane Pël, Daaru Cubb, ah, di nuyu tamit xam nga waa Bambilor, di nuyu waa Noflaay, di nuyu képp kuy bëggee général, ah, di nuyu tamit xam nga waa Jaxaay, Jaxaay bi yëpp maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu tamit diaspora bi, aw ma seen fay. Waa waruwaay tamit maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Di nuyu tamit salle bi nga ma fekk, les jumeaux vraiment, Ousseynou ak Assane, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak coach si fi nekk ak moniteurs yi, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu suñu grand frère Talla Diop, mention spéciale, ak daa suma grand vraiment. Di nuyu staff général bi yëpp ak képp kuy bàyyi xel général, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Mu nekk lu am solo. Ñi dégg général Malika te xamuñu ko, di ay xale, tey bu leen doon présenté sa bopp, lan nga leen di wax? Général fan la jaar? Ndax général dafa def mbapat? Général ndax dafa bàyyi mbapat? Général lan moo tax mu année blanche? Bëgg naa nga indil ma ci ay leeral.
Waaw, comme général, comme noonu rek, général moom benn xale la bu juddoo ci banlieue bi, yoroo ci banlieue bi, màggee ci banlieue bi. Aussi itam doon koo xam ne dafa yàgg bëgg sport. Mën naa ni à bas âge ñu ngi topp sport, bëgg ko, mu doon suñu amour. Aussi tamit bëgg làmb, mu doon suñu sport national, ñu tëwëri ko, pratiquer ko, maanaam jàng ko ba pare dem bëri ji ba am ci expérience, ba am fuñ ci toll. Vraiment doon koo xamante ne sport amul lu mu ko mus la jaral. Tey jii buñ ne woon tey entraînement 3 heures du matin la ñuy jug, man je préfère sacrifier wu 2 heures et quelque wala 2 heures et demi jug pour 3 heures fekk ma entraînement. Bu ñu ne woon tamit 4 heures la ñuy dem entraînement, damay sacrifier wu 4 heures moins day fekk ma jug. Comprendre nga? Kon tey loolu ma doon dund, gëm sport, rëccuwuma ko.
Ndax tey sport moo ma permettre tey, xam nga, lu bëri su ma ko bëggee mu yomb, su ma demee ambassade présenté wu mu yomb. Tey su ma bëggee dem fenn présenté wu mu yomb. Des fois ñu jàpp samay nit ci ay situation, su ma ñëwee taxaw présenté wu mu yomb. Loolu yëpp à cause de sport quoi. Yee kon nag ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi bëgg sport, di leen wax ñu gën a fonk seen bopp, gën a gëm seen bopp, gën a xam ne tamit sport mënta ànd ak lenn quoi. Sport mënta ànd ak lenn, avant tout sportif.
Avant tout sportif. Général Malika, ay waajuram dañ ko doon jàngalu tôlier. Lan moo ko dugal ci làmb?
Waaw, boobu ba ñuy jàng tôlier sax dañ daan def tey bu ñu nekkaan garage, laal nga fu sori. Bu ñu nekkaan garage liggéey ba 14 heures, dañ daan pause dem añ ba 15 heures ñu tàmbali. Bu ñu posaan 14 heures, dañ daan ñëw ci ginnaaw garage bi ñu ñuy géewal ñuy bëre. Des fois ñuy bëre xaalis xaalis, des fois ñu ñuy tegal xaalis ñuy bëre. Mais rëccuwuñu tamit métier boobu ñu jàng, ndax tey xam naa ne bu ma toogoon bañ na làmb taxaw na, lépp taxaw na, suba mën naa jëlaat samay bagage dem jàngiwaat métier quoi. Yee mais tey su ma bàyyee lépp à cause de làmb quoi, moo tax ma bàyyi métier bi, bàyyi lépp lu ma doon def, concentré wu ci làmb.
Général Malika ak mbapat, da nga bàyyi mbapat?
Waaw, mbapat du ma ne bàyyi naa ko, maa ngi ci biir mbapat ba léegi, ndax man mbapat lu ci bëri moo ko def li nekk ci man. Tey su ñuy wax ci làmb dañ naan université làmb mooy mbapat. Kon tey man mbapat laa jaar ba doon li ma doon. Tey pour man su ma nee bàyyi naa mbapat rek, day fekk sama carrière am fu mu yegg, ma yegg au sommet, ma téye roi des arènes, xam ne sama roi des arènes permettre ma may dem mbapat. Mais ba nii à tout moment mën naa xëyaat suba sentiraat ko, taxaat sama ngemb dem bëri ji mbapat. Ndax dañ naan boo nekkee ci sa waar, tant que demoo ba yëg ni tey sa doole wala sa jom wala sa entraînement maytu la nga def li nga def rek, amaana saa boo ko sentiree pour man war nga koo def quoi.
Général Malika, ñu bari dañ ne dafa année blanche. Ñu bari ni général Malika bu année blanche moom la neex, parce que fi nga def xam ni moom la defee primaire, fa mu dale baax muy mbapat, plus que mise bi di gën a yokku, plus que général Malika di gën a sori làmb. Lan mooy problème bi?
Waaw, amul benn problème. Tey ji gars yi ñoo bëgg ma bëre sax, mais mun naa ne du année balance, ndax ba saison bi tijjee def naa benn combat ak Alioune Seye 2, saison ren lañ bëre, muy le 1er janvier ci ouverture saison bi. Mais dama teel a bëre quoi. Ñu doon xaar nag ma bëre bëre waat, ndax daaw trois combats laa def. Kon ren ñu ngi doon xaar ma def beneen trois combats, wala bu dul dara sax ma def deux combats. Mais ba ma bëree ba léegi bëreegu ma, mais ba léegi damay am amour dem bëre.
Waaw, yaa ngi Alioune Seye 2 ci début saison bi ngeen Ñu bari nag dañoo jàpp ni année blanche la.
Début saison bi lañ bëre. Dama ne Du année balance, ci début saison bi lañ bëree quoi. Comprendre nga, ñun ñoo ubbi saison bi, bokk nañ ci ñu ubbi saison bi. Mais pour wax la ni tey mise yu mag yi fi am, ñu ngi ma ciy sollicité, général da ngaa war a ñëw, lan moo tax wàccoo? Di ci jégalu tamit samay supporters, ndax ba léegi dañ may woo di bëgg ma wàcc. Mais daa am yu ndaw yu ma téye rek, maa ngi xaar bis bu ma demee ba loolu taxaw nii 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 nii, amaana dara leerul, à tout moment mën nañ maa gis ma wàcc.
Mu nekk lu am solo loolu, taxaw seetlu la. Général Malika, yaa ngi ci émission bu mag boobu la di taxaw seetlu. Tey ma ñëw ci Malika, jël si la, fekk la fi nga xam ni fi nga fekk baax baax, fekk la fi nga nekk ak say mbokk. Talla Diop, jaar naa léegi garaasu Baye Ndiassé Diop, suñu baay bu baax ba, waaye fekk naa fi daa moom it mu nekk ndaanaan. Mais général, bëgg daal dëgg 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 tey ñu def taxaw seetlu man ak yow. Général, dégg naa dafa am ay nag, day yari nag, day élever, wala général lan lay def?
Waaw, ñun moom yàgg nañoo ak ay nag quoi, loolu du tey. Mën naa ni tamit yàgg naa nekk ci élevé, ndax tey sama grand bi ma nekkal daa presque moo ma daan poussé ci élevé, ñu daan nekk ci ginaar yeeg affaire yooyu noonu. Mais léegi sax damay élevé, mais dem naa ba amatuma temps wu élevé ndax sport. Boo bëggee dégg-dëgg, nag yeeg xar yeeg lépp daa moo ko gérer, moom mooy gérer affaire yeeg yëpp. En tout cas lenn rek lañ ma sant: boo xëyee demal entraînement, boo ñëwee nga nekk ci sa bopp. Entraînement plus récupération, ndax kuñ dul xaar warul di xaar. Man balaa ma doon am lu ma neex dëgg, ñu jox ma combat 15 jours wala combat un mois, mu wane sama bopp. Mais man tey jii pour man sax combat 3 mois, 4 mois, 6 mois, man daf may sonal, ndax chaque jour maa ngi ci sumay entraînement.
Li tax ma dugal nag mooy da nga daan gagné ay nag ci mbapat yi.
Waaw, dama daan gagné ay nag, waaw, loolu moom leer na quoi. Sama kër moom mën naa ne ay at a ngi nii yàgg na, géttu nag baa ngi fa. Ba léegi soo demee sama kër di nga fa fekk.
Ci mbapat yi nga
Waaw, te ci mbapat yi laa ko jëlee quoi. Musuma dem fenn ne damay jënd nag pour yar, mais ci mbapat yi laa daan dem di jël ay nag, dem ba tey macha allah sama gétt gi mënul xëy ñàkk nag quoi.
Lan moo la gën a marqué ci sa carrière mbapat? Parce que gis naa léegi sa benn combat boo doon bëre ak ki nga xam mooy Reug Reug. Yéen a ngi ko bëre gaal gi xaw ma Adrien Senghor su ma juumul.
Adrien Senghor la.
Voilà, ngeen bëree bëre bu métti, mais finalement dafa mel ni da nga ko plaqué, mu daanu jël bu rëy. Lan moo la gën a marqué sa carrière mbapat?
Waaw, mbapat moom li ma ci marqué bëri na. Li ma ci gën a marqué mooy jamono yi may soog a mbapat di commencé. Gars yi naan ma vraiment G del ñëw, booy ñëw di nga am dara. Boobu dama daan gàddu sama saak di buuxante ci njaga njaay yi. Yooyu ma dund noonu du ma ko fàtte, ndax tey dem naa ba léegi su ma waree bëre Kaolack mbapat, mën naa toog añ sama kër, naan ataaya ba pare, taal sama oto dem ba Kaolack. Bu fekkee làmb ji 23 heures lay commencé, mën naa koo dem bëre.
Loolu sant Yàlla,
Mais tolloon naa moment boo xam ne dama daan gàddu ñaari saak.
sant Yàlla.
Bu làmb waroon am benn dëkk, dama daan dem fanaani, wala ma jug 5 heures du matin wala 4 heures pour mën a dem bëri ji làmb joo xam ne ngoon lay am. Ndax Daan buuxante ci biis yi, vraiment yooyu du ma ko fàtte. Aussi tam bu ma ñëwee ci bëre tey, ma ñëw ci làmb fekk fa ay champion yu ñëpp daan coow naan ñoo téye làmb. Su ma dugg si waan kenn du ma xam, damay dugg si ba toog sama cumukaay, kenn du yuuxu. Ma dem ba ñooñu ñu daan yuuxu, ma dem ba tey fu ma leen fekk ci làmb dama leen fay jële. Loolu tamit ay souvenir la yoo xamante ne ci làmb simple du ma ko fàtte, ndax ñëw naa ci fexe ci ba marqué ci suma empreinte, fexe ba bokk ci. Ndax te ba ma doon dem début bi dañ daan woo sama mag bi naan ko sa boy bi bu mu dem ci mbapat, ndax mbapat yi wóorul, dañ koy yàq, mbapat yi dafa am ay risque nangam nangam. Mu wax ma, ma ne ko garaawul, baal ma dem. Du ma ànd ak benn nit, dama daan gàddu sama saag rek yegg dëkk boo xam ne damay ñëw nuyoo ne damaa bëgg a bëre si, ñu dalal ma. Suñ ma dalalee fa laay yendu, bu añ jotee ñu jox ma ma añ, bu reer jotee ñu jox ma reer, bu ngoonee ma tax samay bagage dem bëre ji. Su ma bëree ba pare xoolaat nu may demee ñibbi. Daan wër di dugg ci àll bi, fu ne ma dem fa, amul fu ma demul bëre. Yooyu ay moment la yoo xam ne passé naa ko te ba léegi daf may marqué, ndax tey su ma demee ba toog tabaski jot may passé sama kër tabaski, laan demee tabaski ma koy passé sama kër, loolu dama naan jamono changé na. Bu njëkk ba dama daan toog ba naan ay lendemain tabaski kañ laa koy passé sama kër, ndax saa bu tabaski jotaan la lendemain damay dem bëre ji. Comprendre que 31 tamit bu ñëwaat ci àll bi damay fekk may bëre. Toog nañ jour si korité maag sama gars yi, jouru korité ñu ndékki ba pare dem géej di contact contact ba pare, gars yi may ma contact, ma ne leen suba damay dem bëre ji.
Problème mu manque de moyen nga ko nga moo la ci dugaloon, wala amour moo la ci dugaloon, wala da nga doon wuti xam-xam?
Non, amour moo ma ci dugaloon, ndax damaa toog waxtaan ak kii, mu ne ma comme liggéeyatoo defoo dara te combat arène yi gaawul, foofu nga nekk ci sa bopp. Ma ne ko bàyyi ma dem essayer di compétir, ndax dañ ma teel a teggil affaire de liggéey ak yooyu noonu quoi. Dama ci teel a débarrassé wu, concentré wu ci suma entraînement. Mais may gis ni suma entraîné Yàlla daf may suturaal, damay am kattan bu bëri. Mais ci biir kattan googu may yor, toog am kattan, compétiroo, defoo dara, ma ne lii daal tardement la quoi.
Parce que liggéey bi nga nekk ni dafa fiir.
Liggéey, voilà.
Dafa fiir, mënta ànd ak lu bari.
Merci. Ma ne baal ma dem compétir. Mais compétir bi début bi ba ma ciy soog a ñëw, aw ma ci expérience, mais mën naa li gars yi mën. Mais ci biir ñëw boobu noonu may ñëw di xam, di ñëw di xam, dem ba tëj ci biir gaañi, dem ba su ma ñëwtee dañ naan eh sa waay ñëw na, su ma finaaluwul damay jël. Comprendre nga? Loolu nag ma ciy sant Yàlla, ndax su ma yaafu soon wala ma ragal wala may calculer, amaana yooyu ma def du ma ko def. Ndax am na ñoo xam ne ba léegi dañ naan général ci àll bi la dëkk, ndax ni ma meloon ci àll bi quoi. Te sant naa ci Yàlla ba tey su ma duggee ci àll bi damay gis respect bi ma gars yi jox, te li ko waral mooy làmb daaw ma ko fooyee, du ma ci maye, du ma ci tricher, du ma ñëw tamit war a bëreeg mbër naan damay buxante ak moom. Man kay leen nay am danga may daan wala ma daan la quoi.
Mu nekk lu am solo. Général Malika, mbapat mi ma ko mujjee fekk, yaakaar naa ne Bira Sène moo ko organisé woon Kaolack, muy drapeau chef de l'État. Keroog yaakaar naa ni def nga fa ay performance. Lan nga ma mën a fàttali ci bis boobu? Bis boobu nga xam mbapat boobu la Bira Sène bi mu nekkee président du CNG de lutte, mu organisé ko drapeau chef de l'État ca Kaolack. Mbapat moomu lan nga ma ci mën a fàttali?
Waaw, mbapat bu neex, muy mbapatu Kaolack boo xam ne ba tey dama koy fàttali di ci am mbégte, ndax damaa ñëw ci làmb ji, ma dugg si rek amateur yëpp yuuxu. Ndax man fi ma mënee mbër yu bëri mooy damay joxe. Man du ma ñëw rek toog sama cumukaay ne damay war a bëre. Man damay ambiance, damay daw di wër stade bi, su bëree jotee tam damay def fulla. Dem ba loolu ñun bëri nangul ma ci, ndax bëri chef de l'état dafa xaw a complexe, ndax bëri la boo xam ne trois appuis jël la, aussi amul jàpp ngemb.
Ca àdduna bépp.
Te ñëppay ñëw, état bi ñëppay ñëw seetaan si, ndax ministres yi dañuy ñëw assister, ancien gloire yi dañuy ñëw assister, yenn autorités yi nga xamante ne sax dëkk nañ ci gox boobu dañuy ñëw assister. Aussi tamit tous les lutteurs Sénégal, mbër yu mag yëpp nekk Sénégal dañ leen ciy invité. Jour boobu ma ñëw fa damaa yëngal ba yenn mbër yu mag yi ñëw fekk ma fi ma toog, yëkkati xaalis di ma may quoi. Vraiment kon tey loolu soo ma koy fàttali dama ciy am mbégte, ndax damay xam ne bis boobu noonu ba ma ci tollee marqué naa ci suma empreinte, aussi itam def naa fu la def fayda quoi.
Mu nekk lu am solo. Da nga def benn sortie ànd ak say mbokk jóge Malika, ñu boole la ak Forza, nga daan ko jële bu rëy ci digg arène nationale. Ñu jógewaat fa, ñu boole la ak ki nga xam mooy Góoru Sock, nga daanat ko. Sa sortie bu mujj bii nga def, yaa ngi daje ki nga xam ne ñu bari dañ ni woon c'est le puncheur de Waalo, muy kan? Alioune Seye 2. Maytul loxo bi, maytul droitier bi, parce que loxo bi dafa xor. Général Malika ñëw daan ko ak manière. Ñu bari dañ ni général Malika buy bëree tànk gauche day teg, mais combat boobu ñu gis nga teg ci ñaari tànk. Est-ce que mën nga nu ci indi ay leeral balaa ñuy avancer ci waxtaan bi?
Waaw, li ñu ci mën a indi bëri na. Mbër li may faral di wax rek, fu waay yam yaa fa yamale sa bopp. Man nag je préfère tey su ma bëre woon ba mbër bett ma jàpp sama droite, damay bëre ak à l'aise. Su ma bëre woon tamit ba mbër bett ma ñëw dugg ci sama gauche, damay bëre. Man mbër muy song arrangé na ma, mbër muy xaar arrangé na ma, mbër muy daw arrangé na ma, mbër muy attaqué arrangé na ma. Ndax xama lu tax? Man saa bu arbitre bi sifflé, li ma bëgg a def rek laay xalaat. Sooy daw damay gëm ni foo nekk dama la fay fekk jàpp la. Comprendre nga? Booy ñëw ci man damay gëm ni tamit maag yow ay daje. Soo mënee bëre dama gëm ni tamit su ma la indilee sama bëre balaa ngaa bëre sama mu jeex. Soo mënee dóor tam damaa gëm ni man tey jii saa boo ma dóoree mën nga maa dóor ma encaissé, waaye su ma la dóoree di nga yëg ni góor dóor na la.
Moo tax nag xam nga man aw ma pression ci làmb. Moo tax tey ba ma jëlee làmb ji, sama staff a ngi nii, dañ ma doon sonal. Moytul xeex bi, may ko distance, dafa am fort. Ma ne leen amul problème. Ñu dem ba jour si làmb ji, ñu dem def réveil musculaire noonu, entraîné ba pare, gars yi ñëw, ma ne leen kii damay dox ci gardam. Ñu ne ma non, bul def loolu, teylu ko. Xam nga ñëpp ne nañ da ngaa war a tey. Ma ne leen kii pour maak moom suñu bëree yomb, foo ma may ko xeex boobu mu bëgg. Mais su ma ko wanee ni damay sóoraale xeex bi rek, tey bëre bi du yomb, dina fermer gardam, taxaw fële, may ma distance, di ma dóor. Te boobaa mën na xaw a yéexal suñu bëre. Tey dama naan ko tey li nga bëgg tey laa lay wan ni maa la ko gën a bëgg.
Gëmoon nga ni bis boobu noonu nga koy daane?
Non, gëm naa ko. Man góor bu ma dajal, gëm naa ne bu arbitre bi ne si prix buñ jàppantee, man damay am ndam sa kaw. Loolu suma gëm-gëm la, ndax li may def ci biir làmb jooju maak Alioune Seye 2, di ko nuyu au passage, vraiment muy ku baax. Li ma def ci làmb jooju noonu tey, su ma ko doon calculer fii ba suba du ma ko def, ndax maa dox ci gardam ba mu génn, jël avertissement, mu ñëwaat, ma cadré waat ko. Li ma ko cadré yëpp day sànni ku, mais damay fermer sama garde, aj ko ci kaw, saa bu loxom wàccee dama koy dóor. Comprendre nga? Ci noonu laa abordé combat bi bañ dóorante ba daw jaxasoo. Ci biir jaxasoo boobu mu ma doon dóor crochet, ma dóor ko uppercut, mu kaaw, ma yokk ko plaqué.
Mais remplacement pied bi nga doon def.
Foofu laa wax ji nekk nag. Loolu foo nga am bëre bu gaaw.
Parce que ñu bari dañ ni maanaam combat bi ni nga ko abordé ak ni ngeen doon jaxasoo, stratégie bi yëpp jaaxalu leen, mais neen changement de pied bi moo indi problème Alioune Seye.
Waaw, loolu yëpp liggéey bi la rek. Tey jii di nuyu à passage Talla Diop, ndax daf ma daan téye nii, teel ma paaw, di ma kor, di dóor uppercut gauche ba ma yaakaar ne foofu la, mu teewaat yóbbu ma droite. Dañ doon dóor, dañ doon entraîné ba kii maak moom dañoo mujj xuloo, mosoo mujjee xuloo maak daa. Ndax non si, ndax demoon naa ba gars yi dañ may teg pression boo xam ne dama ne ñii dañ maa bëgg a rey quoi. Mais xam naa ni ndam rek lañ bëggoon quoi, voilà. Te aussi tamit sant naa ci Yàlla, ndax sumeeku ma mukk ñu ne mbër mi liggéeyul. Te loolu mooy première ndam ci sportif, nga ñëw ci làmb simeeku ñu ne ah macha Allah, mbër mi liggéey na. Ndax ndam moom ku ne xam ne Yàllaa ko yor, da nga koy sàkku, sa morom di ko sàkku. Mais tey boo ñëwee na nga xam na ñëpp xam ne kii kat doon ñëw dañ na coono quoi. Yeah.
Mu nekk lu am solo. G kan mooy cible bi ëllëg wala général Malika fan la jëm? Am na nag ñoo nga xam ni ñoom la macha allah fan si club bu ki nga xam ni mooy général Malika. Def nañ ay témoignages tuuti ci kanam, dinañ jëm jëli réaction yi, mais kan mooy si cible d'abord?
Man xam nga ne cible bi yëpp man roi des arènes la, mais instant roi des arènes bi am na combat, du ma wax ci moom. Mais man damaa bëgg lu metti, damaa bëgg gaañante, bëgguma ay ñëw ci làmb ñu ma ciy fay ñu naan Zé liñ ko fay est-ce que baax na wala loolu noonu, bëgguma lu yomb.
Mu yomb quoi.
Te ñëpp dañ ne Tapha Tine dafa soxor, dafa mën a xeex, dafa sadik. Nañ ma ko jox ma wan leen ni dof baa ngi nii.
Tapha Tine nga bëgg?
Tapha Tine laa bëgg.
Pourquoi pas Eumeu Sène?
Eumeu Sène maa ngi moom dañuy bëre, mais xam naa ne bu ñu bëree tamit làmb ju neex lay doon, ndax Eumeu Sène jàmbaar la ta gay.
Da ngaa gis ne lamb jooju du am xeex.
Non, làmb ju neex lay doon. Eumeu Sène day laaw te man tamit damay croisé, ay croisé laay dóor, te Eumeu Sène day laaw te man je préfère bëreeg genre mbër yu mel noonu, doon jàmbaar, doon gaynde.
Eumeu Sène daal wala Tapha Tine?
Eumeu Sène wala Tapha Tine, ku ci pare, pare naa pour bëreeg ñoom. Te aussi itam dama leen di ñaan sens, ndax suñuy grand lañ. Même bu dul dara ñun jiitu ci làmb, liñ def ci làmb xëy na ñun defaguñ ko, mais xam nañ ni ñoom tey jii nii ñoom buñ bëggee bëree dañuy jël ci jàmbaar yi, te xam naa ne mënuñoo jël benn jàmbaar romb ma fi, ndax ñoom ci seen bopp buñ toogee di ma seetaan dañ may nangul sama jàmbaar. Kon man comme ni ma leen nangulee seen jàmbaar, te maa ngi leen di tàllal loxo di leen wax buñ paree pour bëre, pare naa pour bëre ak ñoom.
Yow da ngay ñaan chance parce que ku bëgg cere jabo da ngay nax doom ja, mais yow da ngay ñaan chance, mais sa fan si club bi ak say mbokk ñaan nu chance. Nañ dem jëli réaction te ñëwaat.
Ñoo ngi ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Lan nga ma mën a wax ci général Malika?
Général Malika, ah, suñu rakk la rek. Tamit mu nekk xale bu yor, xale bu jox nit cëram. Vraiment ñoo bokk benn koñ ma ak moom. Ñu nekk ay xale yu ndaw bokk benn koñ. Waaye xale bu am yëg-yëg si nit la, te tamit ku respecté nit ñi. Te tamit ni mu meloon démb ba léegi rek noonu la melaat daal. Heure boo ko gisee kaf ree am jàmm. Bañ na ko sama rakk bu góor sax dañ naan seexam la, parce que ñoom ñaar dañoo nuroo. Mu nekk nag xale bu am yëg-yëg. Ñun jàmm rek lañ koy ñaanal ak tawféex.
Ba nga mu nekk roi des arènes?
Allah, loolu du ay po, da koy nekk incha allah.
Loo koy conseillé?
Moom daal fi mu teg loxoom foofu la rek. Jàpp rek taw bàyyi. Xale bu baax la tamit. Ndam rek lañ tàmm ci moom.
Talla Diop ak Daa lan leen représenté ci général Malika?
Ah, ñooñu boo ma yëndoo du ma wax ci yow.
Talla Diop ak Daa lan leen représenté ci général Malika?
Ah, ñooñu tamit ñooy ay magam, ñooy ay kilifaam tamit. Te tamit xale bu leen jox cër la. Te tamit mu ngi ci seen ginnaaw. Ñooñu tamit ay nit ñu baax lañ, samay mag lañ, te tamit ay nitu kase lañ, ay jàmbaar lañ.
Yaa ngi taxaw seetlu, ban conseil ngay jox général Malika?
Général, ah, di ko wax rek fi mu teg tànkam rek foofu la rek. Na topp gaay yi rek, ndam rek lay am incha allah. Waaw, daaw moom bañ na ko day tëdd feebar moom sàngu di liw.
Waaye fii la ñu ngi lay jaar bu wér yow tamit.
Loo ma mën a wax ci général Malika?
Général moom li ñu la mën a wax ci moom bëri na, parce que ñun lu bëri fii la ñu fekk. Parce que bi muy def tôlier nekk xale bu ndaw, man ma daan bëree, da daan yeewu 3 heures, dama daan ñëw fekk place bi ne ma: "Assane, nañ dem entraînement."
Bi muy nekk xale bu ndaw la commencé bëgg loolu. Boobu nekkagul sax mbër, boobu man mii maa daan bëre. Mais 3 heures dama daan ñëw ni ma nañ dem entraînement. Su ko su ngoon jotee muy fowandoo xale yi foofu, ñuy teg xaalis di leen tegal, mu commencé di daan di daan daan, ñu dem ba xam ne kii nag wax dëgg Yàlla mën naa nekk champion. Ñu ne acca nañ leen ko jàppale. Waaw, loolu moom jot nañ.
Loo gis ci moom?
Waaw, li ñu gis ci moom mooy général nekk na koo xamante ni ci làmb, maanaam li mu prouvé ci làmb, bu doon beneen mbër la tey jii dañ naan roi des arènes la. Parce que ku jël champion d'Afrique, dem drapeau CEDEAO, ah jël mbappat yi nga xam te ne daa raatale lépp, deg benn saison boo xam ne quatre combats la ci def, ku daan Diène Thierry, ah daan Forza, daan Gora Sock, daan Alioune Seye, kooku amatul ku la war a mën a bañ ci at làmb. Mais làmb léegi dañ cey gis loo xamante ni daf ci waroon mën a ñàkk, parce que jàmbaar dëgg, làmb dëgg, li taxoon ñu ko doon mooy jàmbaar yi. Jàmbaaree taxoon ñu doon wax làmb. Ñun xam nañu général gars yi ñemewuñ ko, parce que tey jii général fi mu jaar ak ay ñoom Franc ak Reug Reug mii tey ñuy wax ni Reug Reug tey jii bi mu jógee États-Unis ñëw la ko général daan mu bàyyi mbapat. Waaw, Iba Mar. Waaw. Non, fee la terrain gaal gi Adrien Senghor. Boobu maa ngi koy suivre. Léegi foofu la ko daanee mu bàyyi mbapat ba léegi. Léegi moroomam yooyu tey ay ñoom Boy Niang ñi ngi fi, amuñu ay combat. Lan moo leen teree jël général bëreeg moom?
Ban conseil ngay jox général?
Conseil bi ma koy wax mooy bu mu découragé. Dégg naa ko fan yee mu naan xaw ma entraîné, bu mu découragé na nekk ci li mu war a nekk te xam ne lu jot Yàlla def ko. Lu jot rek Yàlla def ko. Te Malika ak Kër Massar ak Allo Baye ñaax ñàkk ak ñàkk ak benn barak yëmbal ñëpp a ngi ci ginnaawam. Incha Allah te bu amee bis dina xam ne ñëpp a ngi ci ginnaawam. Loolu laay wax.
Général, ah dañ puis bañ ko xamee ba tey daal, liñ ko xamee mooy xale bu yaru la, bu jox magam ay cëram, buy kaf fooree wut ambiance, fu mu dem ambiance daal. Ñun loolu lañ ko xamee, wax dëgg fa Yàlla, am fulla tamit si li muy def. Waaw, ñoom yaakaar trop si moom.
Seetaan nga combat bu mujj?
Combat bu mujj bi, waaw, seetaan naa ko. Waaw, mu année blanche. Ah, gars yi ñoo ko ragal rek. Waaw, parce que xam nga def nañ ne ñoo moom mbapat Adrien Senghor, xam nañ ne moo leen mbaw si mbapat, te fi mu toll nii xale buy dem la, am na doole.
Mbaru ci armée rek la leen daanu.
Ah, Armée kese la leen daanu, looloo tax.
ci armée rek la leen.
Waaw, xam nga boo jaaree Adrien Senghor moom ñu bari dinañ xamante.
Yow ban mbër nga bëgg général mu jël général?
Mbër bu
joxoñ ko fii nga ne ko yow diw jëlal général.
Mu jël général.
Waaw, ban mbër?
Ah, ni jël Tapha Tine.
Zé la ñuy wax. Li ñu mën a wax ci moom mooy yaru na benn. Première yaru na, am na cër. Ku am respect la ci magam yi ak rakam yi ñëpp. Ku mu ci taxawal da ngay yaakaar ni moromam sax la taxawal. Juste man seen ndijaay laa ñoom ñëpp, mais man sama rakk la, sama xarit la. Waaw, sama xarit la. Gis naa ci moom jàmm ak yar tamit. Bu baax. Ku mu mujjee bëreel combat bi passé nii, Alioune Seye 2 la mujjee bëreel. Non, diggante ma combat am ak Alioune Seye 2, ñoom ñaar ñaari naataangoo loon woon rek, ay action la woon rek ñu jaar fa, mais Alioune Seye 2 du woon combat bi sax. Waaw. Général Tapha Tine amul lu muy ragal ci général, amul lu muy ragal ci général. Ñoom ay mag lan, dañ leen a may loxo ban àgg fii ñu àgg. Yaa ngi dégg bu baax, dañ leen a may loxo ban àgg fii ñu àgg. Nan may booy sens booy yéeg fekkante ci kaw. Tapha Tine wala Eumeu Sène wala keneen, mais Tapha Tine moom mooy bopp ba instant bii nii, moom mooy buntu bi. Nañ may ñu yéeg. Waaw, nan may ñu yéeg. Waaw, Tapha Tine nan may ñu yéeg.
Mu ngi noonu kon mbokk yi, dégg nga ay mbokk yi général Malika témoignage yi ñu def, macha Allah, maa ngi leen nuyu de passage ñoom ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Nan nga gisee réaction yi?
Waaw, gars yi dañoo baax rek. Ñoom xam nañ ni tey jii képp ku ma jëlul rek da nga may calculer wala nga may sóoraale, xam nañ loolu. Ndax làmb yaatu na, mbër yi bëri nañ, mais kenn du jël général Malika di tëdd di nelaw, wala nga jël général Malika di lekk ba suur di naan ba màndi. Non non, saa boo jëlee général Malika li nga lépp looy lekk di nga ko xoolaat, ndax di nga xam ne yow mii balaa nga cee génn di nga daj lu metti. Comprendre nga? Ndax tamit man ñi ma dëkkal ak ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw dafa am lu ñu ma xamee, muy ngor ak garmi ak jom ak jàmbaar. Ndax man li ma leen teel a promettre mooy lii ma opté doon ko, Yàllaa ma ko nattu, mais du ngeen ma ci gis yëfu ñàkk fayda mukk. Saa yu ma xëyee li ma ci war a def dama koy def, après le reste nag ñu bàyyi ko ak suñu borom. Mais ñooñu noonu ñuy wax, man ak ñoom làmb la te dara du ko dindi.
Macha Allah. Mu nekk lu am solo, nit baax na, mbokk yaa ko wax. Ñi fi def témoignage ñëpp ay mbokkam lan. Buñ seetee keneen tamit ay mbokkam wax rek, àdduna noonu lay demee, affaire bi continuité la. Mu mel ne que mënu ma laa bañ a jël wala mënu ma laa jël te duñ wax ci actualité. Coow li bari na. Lirou Diane, docteur Zil, dégg naa yóbbu na ko cybercriminalité ba gaa yaa ngi ko téye muy taxaw. Bi ci topp, Papa Boy Djiné, gaa yi nee nan am na ci luñ ko jàpp, aw ma ci lu ma leer. Ki nga xam ne mooy Liss Ndiago, gaa yi nee nan am na ci luñ ko jàpp. Mu nekk actualité, ñu war ci def taxaw seetlu. Général Malika, sa nawle yii wala sa collègue yii wala sa naataango yii, tey jii bu fekkoon am nga ci leçon boo mën a tirer wala nga war cee def jàngale wala jàngat, lan nga may wax?
Waaw, avant tout li ma lay njëkk a wax rek mooy di masaw Lirou Diane ak njabootam ak famem, ndax démb bokk naa ci mbër yi fa njëkk a ñëw ci tribunal ba.
Mais tey ba ma fa ñëwee balaa 11h midi, mbër yu bëri fekk nañ ma fa, te loolu tamit yombul. Kon loolu day wane ni moom li ko nit ñi di jiiñ rek looloo nekk ci moom, monument la. Nit nag buy wax ci làmb na nga xaar léppay làmb. Comme man ni ma opté nekk mbër, maa ngi xaar suba ma gis interview boo xam ne mbër day wax ci man yàq ma lu mel ni xeme. Amul problème, j'assume, damay gérer, ndax ñun ñoo bokk milieu bi. Ni ma amee droit wax ci kenn, noonu la keneen tamit amee droit wax ci man.
Yaa ko fam.
Comprendre nga? Kon loolu man docteur Jules laa koy adressé, naan ko làmb munoo cee bañ yenn détails yi. Tey jii nit bu nekk ak la muy wax ak la muy xalaat, mais bu la nit ki waxalee muy lu positif wala muy lu négatif, jàppee ko tolluwaayam la ak xelu boppam la. Gis nga man tey jii suñ ma naan yow yaa jël lii, yow yaa jël lii te jëluma ko, quel que soit alpha bu àdduna yëpp naan man maa jël lii, du ma metti, ndax damay xam ni fi ma toog man liñ ma naan maa ko jël jëluma ko. Kon tey bu ñu la waxalee dara ne la yaa ko def wala mu wóor ne yow defoo ko, pour man warul laa metti ba nga def ci yenn réaction yi, ndax njabootu làmb njaboot la boo xamante ne garabu sidaan la, boo ci laal rongoñ génn, boo ci laal meew génn. Kon tey jii boo jàppee liiru jaan, ñëpp xam nañ ni géejawaay la dëkk de, mais waa làmb yëpp a koy naqarlu. Comprendre nga? Comme moom tey docteur Jules ni mu bokkee làmb ba ñëpp nangul ko, tey bu ñu gisoon keneen teg ko injustice wala mu am problème, bu geesoo day gis njabootu làmb. Man li may ñaan mooy balaa kenn di jëlati mbër di ko indi plainte wala nga koy yóbbu cyber, nañ dem ci ŋànk ñi nga xam njaboot gi nga xam ne ñoo ŋànk làmb, comme ku ci mel ni fédération. Tey nga ñëw bind sa lettre ne fédération diwkat mu ngi may tuumaal, waxal na ma lii, fédération bi dinañ ko convoqué.
Yow daal ñu woon ko fédération moo la gën a ñu woo ko cyber.
Wala boo woowul sax fédération, nga woo mag ñi nga xam ne ñoo ŋànk làmb, ndax làmb ji am na ay mag yu baax yoo xamante ne ba léegi nit ñaa ngi leen di nangul seen baax, ku ci mel ni suñ papa Bekaay Mbaye, Père Ngagne Diagne, ñooñ ñi nga xamante ne ay monument lañ te bañ fi nekkee ba léegi lu rafet rek lañ xam ci làmb, luy defar rek la ñuy wax. Tey boo ci gisoon benn kilifa ne ko diw tuumaal na ma, waxal na ma loo xam ne neexuma te bugguma egg ak moom ci yoon, balaa jant soo ñooñ dinañ def réaction.
Nan waxtaan, nan def taxaw seetlu.
Yaa ngi may dégg? Mais boo xasee ba yóbbu nit yoon rek, yow mi ko fa yóbbu, donte yaa ko fa yóbbu pour jëm ko xëbal wala dara, après moomatoo sa bopp, yoon day def liggéeyam. Tey xëy na moom ak fi mu toog li am nii amaana neexu ko, ndax maa ngi ko déggaat mu koy ñaanal.
Te Sénégal xamuñu ko tooñ de.
Waaw, ko fayu lañ xam, mais li am solo mooy nañ invité di tooñante, aussi tamit nañ invité di mer di réagir. Boo meree réagir rek, après mën nga def ëllëg looy regretter quoi.
Mu nekk lu am solo. Kaw Papa Boy Djiné bi nga ko déggee noo def?
Boy Djiné bañ ko déggee naqarlu nañ ko, ndax tamit xam nga amaguñ ci lu ñu leer, mais li am solo mooy ñu ngi koy masaw di ko naan tey jii bu fekkee loolu ñu koy toppee muy lu am ak lu amul, mais yàlla na ko yàlla suturaal, delloo si waat ko ci njabootam, ndax am na lu muy représenté, xale la, yor njaboot, yor soxnaam, gérer boppam. Kenn xamul nag liñ koy toppee ndax mu am wala amul, mais quel que soit alpha ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom delloo si. Aussi tamit di incité ci Liss Ndiago. Liss Ndiago xale la, am fu mu fekkoon famem, am fu mu fekkoon tamit njabootam, tey di góorgóorlu ba yàlla am fu mu ko teg ci làmb, mu metti torop. Xam nga tey nga téye ko xale boo xamante ne moo yor famem di góorgóorlu, am lu bëri lu nekk ci ginnaawam, dalay wóor ni tey bu toogee xam nga fayeekuwul ci làmb day metti ci ñi ci ginnaawam, ndax la fan yi passé yàggul dara ay mboqam gis nga ni mu def seen kër, am fu mu ko fekk, am fu mu ko yóbbu, loolu yombul quoi. Kon ñu ngi koy ñaanal moom it Liss Ndiago, di ñaanal bépp détenu, di ñaanal Liss Ndiago yàlla na ko yàlla suturaal, teggil ko nattu bi ba mu dellusiwaat ci njabootam quoi. Ak suñu booy yi nga xamante ne ñoom la yoon teg loxo, ku ci mel ni bébé Talfa ak Ada Fass Junior ak booy yi nga xam ne ñu ngi fa yëpp, suñu gaay yi nga xamante ne ñoom xam nañ ma xam, chaque jour dañ may woo, ku ci mel ni ñoom Mbay Mbooj, waa camp pénal bi tamit ñu ngi leen di siyaar, garaa yi fa nekk yëpp di leen ñaanal, njool tamit ah vie borom 100 mètres, gars yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen suñu borom suturaal, delloo siwaat leen ci njaboot gi. Ndax gars yi saa bu ñu organiser làmb dañuy invité pour wax la ni gars yi ñoo ngi foofu, mais ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waa 100 mètres, waa Forfait, xam nga waa camp pénal, waa Koutal, xam nga gars yi nga xam ne ñu ngi dem convoi, gars yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla na natt bi teggeeku seen kaw bañ dellusiwaat seen njaboot quoi.
Mais est-ce que jotul tamit G ñu defaraat communication bi? Parce que li olof naan xoddi ko ci balaa ngay lakkale. Est-ce que jotul ñu defaraat communication?
Waaw, xoddiku ci balaa ngay laqale, loolu moom dëgg la quoi. Ndax tey boo xoolee làmb dafa xaw a yàqu ci benn côté, ndax làmb amatul kubéer. Li tax amatul kubéer mooy nit bu ci nekk fu la neex ngay jógee ñëw wax lu la neex, te làmb dafa am fu ko nit ñi daan xaar.
Du neex waaye
Tey am na ñoo xam ne dañ daan toog rek yàqamte signature jot, yenn kilifa yi dirigé ko, nga gis ni ñuy cadré mbër yi ba kenn du déborder. Waxtuma sax ci cadre mbër ak mbër, mais yow mi nga xam ne da ngay nekk ci plateforme yi, xool benn nit mere ko rek wala nga jéppi ko bëgg àdduna yëpp mere ko, nga toog waxal ko lu ñaaw, loolu tam dafa war a denc làmb. Nit boo amee ak moom problème mu personnel yéen ñaar, demal nga lijjanti ko sa bopp, mais par rapport ak ngay ñëw ci réseau yi di wax di n'importe, loolu rafetul. Fii koo fi gis rek am na mbokk, koo gis rek am na ku nekk ci ginnaawam, comprendre nga. Kon lépp lu nit di waxati na ci bàyyi xel, waddaat wax yi, xam nga joxante waat cër, xam ni Sénégal ñun ñoo ko bokk, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar quoi. Aussi tamit da ngeen di wax noonu ci côté bi rek, fan itam gis nañ fi coowu Yékini bi, ku nekk nga ciy wax, yooyu tamit dañ cee war a bàyyi xel quoi.
moom la ñuy tëjee. Mais balaa may ñëw ci 100% yëmbal bi, général Malika lan moo ko jëlee Pikine?
Waaw, làmb ma ko jële, moo ma jële Pikine.
Waaw, damaa demoon jàngi, ba ma jàngi jee Yàlla suturaal ma, ma ñëw yëg ni tey jii man waaw mokkal ñëw beru ma sax sama daara, damaa ñëwaat wéeru ci samay ginnaaw grand.
Nga mokkal dem sa daara.
Man li may faral di wax rek, man ñëwuma pour diriger wala dara, man damaa ñëw pour ànd ak sumay kilifa ñu gunge ñu ñun ñëpp.
Mais fi nga nekk nii, kan mooy tête de file bi?
Amuñu tête de file, ñun dunduñu loolu. 100% Yëmbal lañ wax.
Mais G nag baal affaire complexe.
Non, du complexe.
Écurie boo dem am na tête de file.
Dama lay non, Diop na ko nekk, Armée na ko nekk, Papa Dia na ko nekk, keneen ku mu mënti doon na ko nekk, mais bëgguñu loo xam ne dañ koy xëccu ëllëg ak ci biir kenn di ci gis boppam.
Da nga maa bëgg a wax ne ma kon Diop de mooy tête de file bi.
Donte Yàlla mi sàkk doomu aadama yi sax yemalewul ñëpp, mais damaa gëm ni tey ñun ñuy ànd buñ boolee suñu xol gëm ni bisu général, bisu 100% yëpp la, 100% Yëmbal bi yëpp la, xol yëpp ay ànd. Ma gëm ni mooy suñ doyen, may nañ ko loolu.
Du Papa Dia mooy seen doyen? Kon mooy tête de file bi.
Papa Dia mooy tête de file, amul problème, ndax bu ko doonee tamit war na, ndax ñun ñëpp moo ñu mag, moo ñu jiitu ci làmb, te ba muy am tur du tey, démb la, comprendre nga. Mais li am solo mooy tey jii ku ci nekk boo amee sa bés di nga yëg ni waa Malika, Yëmbal, benn baraag, buun, Kër Massar, Allo ba Ñaax, montagne, Mbëbës, ñëpp a ngi sa ginnaaw. Noonu la ñuy doxee, ci noonu lañ bëggee teewee suñ gox ba Yàlla di ñu suturaal. Comprendre nga, ndax mag ñi dañuy faral di wax naan njiit du sàkk boppam, Yàllaay sàkku njiit. Mais li am solo mooy sàkkuñu sax njiit, li am solo mooy ñun ñoo bokk luñ mënta séddoo. Buñ nekkee entraînement ñun ñëpp ay morom lañ. Suñu mbër bu ci am combat dinañ la taxaw ba ñëpp gis ni yow taxaw nañ la. Soo amee ndam tam dañuy yëg ni ñun ñoo am ndam. Kon loolu rek doy na ndam.
Macha Allah, mu nekk lu am solo.
Waaye
G, yaakaar naa ñu ngi bëgg a àgg cëppaandaw gi parce que war naa jël taala te war naa jël daa ñu def ay réaction. Boo ma doon defal évaluation de manière globale ci saison bi ñu génn nii, lan moo la ci gën a neex ak lan moo la ci gën a naqari? Xam naa ne bu ma nee la lan moo la ci gën a naqari, da nga ne ma sorti Yékini bi ak polémique bi ak coow li.
waaw, dinaa ci wax, mais tamit xam nga mën naa ne dañ ciy sant Yàlla rek. Am nañ ci lu ñu neex lu bari vraiment, amuñ, am nañ ci tam côté boo xamante ne amuñu ci lu ñu neex, ndax tey am na fi suñu frère yoo xam ne bëri nañ ñàkk te buñ soñoon duñ bëri ñàkk. Comprendre nga, te loolu tamit neexuñu, mais jaam ak pexem Yàlla ak dogalam aussi tamit.
Mais ban combat moo dàq saison bi?
Combat saison bi passé, sama diggante ak Alioune Seye 2. Laaj ma li tax ma ne la moo dàq.
Lu tax
Waaw kay, Alioune Seye 2 dañoo taxaw war a bëre.
te dooni ma Diop doo Liss Ndiago?
Waaw, loolu Diop de Liss Ndiago moo dàq tamit, amul problème.
Ah déedéet, loolu mënta nekk.
Waaw, kon léegi Diop de Liss Ndiago moo dàq ci saison bi passé. Comprendre nga, ndax tamit ay xale lañ yoo xam ne macha Allah wane nañ seen bopp, ku xool niñ taaralee stade bi, loolu tamit leneen la quoi. Comprendre nga, te ñun tamit fierté lay doon ci ñun ñu doo am benn mbër bu mel ni Diop 2 di yeewoo Diop 2, àdduna yëpp bëgg ko. Du mën a Yëmbal wala Malika wala benn baraga ko bëgg, mais àdduna yëpp a ko bëgg. Comprendre nga, bu ñëwee stade bi ñëppay kontaan. Tey bu bëree ñëppay kontaan, bu bàkkoo am na ñoo xam ne bàkku Diop 2 rek la ñuy xaar, bu Diop bàkkoo ba pare doyal nañ ci làmb ji. Comprendre nga, kon tamit yooyu noonu ay image la yoo xamante ne vraiment dafa bokk ci lu innové làmb. Ñu ñëw gis stade bi ni mu taaroo, ni mu rafetee, nga gis gars yi ba njëkkatee seen balan yi, stade bi yëpp weex. Ba làmb sosoo ba léegi fekkee nañ fi Balla Gaye Modou Lo, fekkee nañ fi làmb yu mag yu bëri, làmb Diop de Liss Ndiago ni mu mel amagul làmb bu ko mel. Comprendre nga, mais nag waaw, li am solo mooy ñun daal ñu ngi protéger ñi nga xamante ne ñoom lañ dëkkal muy suñuy mbër gox, di leen ñaanal bu ñuy tànn mbër yi gën a dàq bëre, mbër yi ëpp mbooloo, mbër yi ëpp sañ-sañ, mbër yi gën a neexal stade, Yàlla na jógee ci gox bi.
Macha Allah, sorti Yékini bi.
Waaw, sorti Yékini bi duñ def lu dul di ko rafetlu, ndax Yékini bu waxee ci làmb war na. Comprendre nga, ndax tamit amaana ñu bëri ñu ngi doon xaar sorteem, ndax tey man mii bëri naa ay tournois yu Yékini organisé, jël ci ndam, am ci ndam, mu félicité ma. Comprendre nga, te aussi tamit Yékini monument la boo xamante ne tey am na fu mu yóbbu làmb, ndax ku ne xam ne ñun ci luñ jógee, Yékini ci foofu la jógee, muy lutte simple, lutte sans frappe, bëri na chef de l'état, bëri na mbapat yi ñu def tey ba doon dem ba doon roi des arènes, te làmb nag am fu mu ko yóbbu, loolu fierté la. Kon tey bu demee ba bàyyi ci làmb, ñëpp toog gëj a dégg Yékini, Yékini ñëw am lu mu waxee, ñenn ñi gis ni li mu wax war na koo wax, ñenn ñi gis ni li mu wax waru koo wax. Damay jàpp ni ku ci nekk sa tolluwaay rek, mais pour man Yékini li mu wax waxul lu yàq, dafa wax rek pour recadrer waat waa axlu làmb. Te boo xoolee li mu doon wax am na léegi-léegi yaa ngi ciy wax ay fait yoo xam ne lan moo tax ñu yóbbu fi nit police, ay affaire da wax. Kon Yékini li mu wax am na raison. Yeah.
Mu nekk lu am solo. G, balaa ñuy àgg di waxtaanee li nga xam ne si mooy Lions yi, parce que ku ne xam na ni war nañu fubal, dañu qualifié suñu diggante ak ñi nga xam ne defe naa am Belgique la ñuy fubalal, Belgique la ñuy fubalal, ñu war a fubal 16e de finale. Balaa nga ciy wax benn baat, dégg nga fi Ama Baldé mu ni du ma bëreeg Balla Gaye, wala Balla Gaye ni du ma bëreeg Ama Baldé, wala Ama Baldé ni du ma bëreeg Sa Thiès. Général Malika, ban mbër la fi bàyyi ci làmb ci?
Man mbër yi ma fi bàyyi bëriwul, mbër yi nga xamante ne am na lien yu ñu séq rek, mais bu weesoo loolu mbër yëpp laay bëre la.
Da nga bëreeg Ama Baldé?
Ama Baldé non non, Ama Baldé laa mënul dox suñu diggante, ndax xam nga rek seen keppaar, waaw fa laa yoroo quoi.
Fa nga yoroo.
Yeah.
Bu weesoo loolu. Lac de, waaw, moom kese laa fi bàyyi.
Kon Ama Baldé rek nga fi baax.
Lac de Guiers dañuy bëre.
Eumeu Sène da ngeen di bëri.
Eumeu Sène dañuy bëre.
Boy Niang da ngeen di bëri.
Modou Lo dañuy bëre.
Kon Ama Baldé dong nga fi bàyyi.
Balla Gaye dañuy bëre. Moom kese laa fi bàyyi.
Lion yi.
Waaw, Lion yi tamit xam nga aw ma seen fay. Ama Baldé ak Serigne Ndiaye 2. Serigne Ndiaye 2 tamit sama waaw sama xarit la moom, suma waay la aussi, maa ngi koy nuyoo passage.
Serigne Ndiaye doo bëri ak moom, sa xarit la,
Serigne Ndiaye, namm naa la, mais foo mënti nekk rek amal jàmm.
macha Allah.
Aussi Lion yi ñu ngi wax na ci gars yi gën a jàpp. Buñ toog sax saa su ne naan maaraay maaraay, mbër yi am na yu ñuy def bu ñu amee combat. Bu Lion yi di bëre nañ koy def, bu Lion yi di fubal nañ koy def. Nañuy fexe tey jii comme man suñu waree bëree dama suñu waree fubal suñu waree fubal damay xool équipe bi.
Nga toj ndànk, nga toj ndànk.
Meneur de jeu yi ñi nga xam ne ñoo fa gën a doon dara, man ci ñooñu man nekkuma di xeex équipe bi yëpp de, damay xool équipe yi ñu war a fubal par benn jour, man dama naan jour bi maa ko àkki moo li ma ci war a def man xam naa ko, man ci loolu laay dox. Léegi nag loolu message la Non, loolu message la bu may lancer rek comme axlu làmb, yéen ñi nga xam ne yéenay dund làmb xam ngeen ma xam.
Comme ni ngay def mbëri yi nga def ko. Kon yow da ngay takk mbëri.
Ngir Yàlla équipe bu ñu waree bëreeti ku nekk rek fexeel am jour boo appoo. Man moom dama part personnel am na jour boo xam ne ciblé naa ko muy dukk, kooku maa ko appoo, bu doxee rek jàpp leen ni man équipe nationale lépp représenté wu ma ci dara. Waaw, loolu sama décision bopp la. Aussi tam di gën a ñaaxaat gaynde yi, di leen gën a ñaaxaat lions yi, naan leen ay jàmbaar lañ, ay gaynde lañ. Bu ñu xalaat, bu ñu calculer mën nañ ko, dañ koy jëli, nañ gëm ni dañ koy def. Tey nit ki lépp lu mu war a def di ko xalaat rek pour man doo ko def. Te man gëm naa ne mondial bi aw ma ci équipe bu ma ciy dajal di am pression, ndax am nañ ay joueurs yoo xam ne am nañ talent, ñu ngi compétir, pare nañ physiquement, pare moralement, pare mentalement. Kon li am solo mooy nañ leen épauler, dooleel leen, ñaanal leen Yàlla suturaal leen ñu gagné. Kon équipe bi ci kaw ca kanam ci lu baax, Yàlla na leen Yàlla suturaal, dafa leen ndam yu kawe seen njortu. Coupe bi dañ ko war a jël quoi.
Kii ma toogal nag sama géer la, moom mooy mën naa ne agent wu ki nga xam ne mooy général Malika. Mais bul bali tàkkoon man ak moom ñooy ànd ñibbi pind bi ci Kalom Fall, mu wàcce ma ndand ñu àndandoo ñibbi leen mbaar. Parce que kii wax naa ne la garage bi ma demoon léegi ñu koy wax macha Allah Alaaji Ndiasse Diop, muy waajuram bu góor Baye Ibra Sène mi ko jur, mën naa ne laman la loyen di mbokkum Badaloo di mbokkum Gaston Xali Mbeng. Kon kii mooy réew mi, kii moo bokk ak Makan, waaye moo bokk ak Mbaykan Lo, waaye moo bokk ak Alaaji Badara Lo. Maa ngi lay ziar Talla.
Waaw Serigne Mbaye, ñoo ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, am daa day jox sa wàccuwaay, di kontaan franchement sa ñëw Malika seet ci suñ champion bi général. Yow boo fi ñëwee da nga fi war a ñëw, boo fi ñëwul dafay war a ñëw, ndax li nu bokk moo bëri. Ndax wax nga ko, koo xamante tey ji bu bali tàkkoon yéenay bokk arrêt ba bokk fa ngeen di wàcc, kon kooku li nga bokk ak moom rëy na. Ñu ngi kontaan nag wax dëgg Yàlla ñëw bi nga ñëw pour jël si ko.
Lan ngay ban témoignage nga may defal ci sa boy bi? Parce que boy bi dañuy gis lu ñu wax rek mu ni Talla Diop daa, Talla Diop daa.
Waa
Lan mooy sa secret ak boy bi seen diggante?
Waa sunu secret ak moom nag wax dëgg Yàlla dafa baax te gore rek, te doon nit te mën ñoo yëkkati, mën nitam moom noonu la ko Yàlla bindee. Moom Yàllaa ko bindee noo xamante ne si suy ànd ak nit toujours dalay sagal, toujours dalay yëkkati, day bëgg foo toll nga kawe. Mais wax dëgg Yàlla dunduñoo moom, defaluñu ko loo xamante ne tey jii war na mën a tax comme ni muy dund ak ñun mu koy dund ak ñun. Xam nga tey jii nit bu la joxee boppam desalatu la dara. Koo xamante tey jii loo wax mu ni diw bu laay def ni diw, kooku desalatu la dara, parce que nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, njariñ nga koy doy rek ak respect. Te de général dafa nekk nit ku yaru, général dafa nekk nit ku am respect, général dafa nekk nit koo xamante ne si lu rafet rek la fekk mu yokk ko, mais du fekk lu ñaaw mukk. Nekk nit ku baax koo xamante ne si man bu may wax ci moom sax damay am fu may yem, ndax cër bu ma jox malgré bi nu xamante yàggul, amul ay at yu bare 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 bari, mais respect bi ma jox man toujours daf may choqué quoi. Franchement parler, nit ku baax la, nit ku yarul la, nit ku am respect la, te nit ku sàmm kàddoom la. Te bi laax bi tàngee ba léegi en tout cas bàyyiwul quoi. Bi mu ne Talla mooy sama kilifa ba léegi ak daa toujours fu ñu ko laajee dañu ñii ñooy samay kilifa, di ko doxee di ko waxee, du def lu dul yëg, du wax lu dul yëg. Su nee noonu noonu la, su nu waxee noonu la te du noonu sax bu ñëwee danaan noonu la. Loolu ko defal desalatu la dara.
Jox la sa bopp yombul, jox naa la sama bopp, loolu ñu koy def bariwul. Mais xale boo xam ne macha Allah mën naa am dépense ba pare weññe ni ku ne la jox naa la sama bopp, fan nga ko fas yéene jëmee moom?
Ah, xanaa gunge ko rek, gunge ko dong lañ ko mën a def, di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg ci carrière am ba yegg fa muy roi des arènes, Yàlla na ko Yàlla defal. Comme Yàlla def na gunge nañ ko ba trophée yi nga xamante ne si mbër da koy bëgg yëpp ci carrière am, Yàlla jox na ko benn dong moo koy des mu roi des arènes. Loolu lañ ko fas yéene gunge ba Yàlla jox ko ko te muy doon njiglaayam. Te am naa ci njort nag, am naa ci yaakaar bu ko gaa yi jëlee. Waaw.
Fan nga bëgg a bëreel fi mu toll nii?
Non, fi mu nekk nii moom Tapha Tine, Eumeu Sène, ku ñëw baax na. Waaw.
Tapha Tine Eumeu Sène, ku ñëw baax na.
Ban combat général Malika la bëre nga ñibbi si, ñëpp ñibbi, nga tëj sa buntu nekk jooy? Combat bu sedd sa xol.
Combat bu sedd sama xol mooy combat am ak Mbaytin. Combat am ak Mbaytin.
Nu mu demee woon?
Malgré indiwuma ko woon parce que boobu moo ngi nekk écurie Malika. Mais combat boobu dafa ñëw bëreem, ma ñibbi sama kër, sama xol tooy, sama xol sedd ci moom. Ndax jamono boobu la ñuy doog a xamante. Mu ñëw fekk may diriger écurie benn baraak mbooloo, ndax booba miinantewul woon ak man, ay ñoom armée la miinante loon, ay ñoom bébé Tyson, ay ñoom Papa Dia. Yàlla dogal muy ñëw, bi muy ñëw daanaka dafa indiwaale ak succès, xamante nan fu mu romb mu nuyu ma, mais dafa indi succès. Mais bi mu ñëwee ci dini fekk may diriger, li ma ko magee bëriwut, mais bu ma nee ko defal day def, su ma nee ko bàyyil day bàyyi, su ma nee ko defal day def, su ma nee ko bàyyil day bàyyi, ak lu mu metti metti li ma bëgg loolu lay def. Te boobu bokkuñu écurie ma ak moom. Ñu liggéey ci liggéey bu intense, liggéey ci liggéey boo xam ne liggéey bu doy waar. Mu ñëw jàpp mbaytin daan ko avec la manière. Ma ñëw sama xol sedd. Moo tax combat boobu bokk na ci combat yi nga xam ne moom a gën a soge ci combat am. Waaw, parce que liggéey na liggéey boo xam man leerama leer Yàlla ñoo ko ànd liggéey, te ci respect la ko, parce que mënoon na ñëw jóge Pikine di ñu jaay star, ndax Pikine écurie bu mag la. Pikine ay ndaanaan ñoo fa nekk yoo xamante tey jii ñoo ñu jiitu ci làmb, li ñu def ci làmb tey defuñu ko ci làmb, ak nan leen xamee xamee wuñu ko. Mais mu ñëw jóge foofu, mënoon na ñëw yëkkati niveau am, mais bi mu ñëwee daa wàccee baar ba ci suuf ni yéen samay grand frère ngeen, yéen a ñu ma jiitu ci làmb, loo leen ma wax def leen ma, loolu laay def, loo leen ma tere moom laay bàyyi. Su may am damay koy amee ci ngor, su ma koy ñàkk dama koy ñàkkee ci ngor. Moo tax keroog ba mu sumi ko ma xool ko xam ni booy bi liggéey na, mu ak sañ-sañ bi mu fa bëree ak jël façon daan ba mu ko daan, maa yegg sama xol sedd.
Ban conseil nga ko jox?
Waaw, conseil bi xanaa moom mu téye ko fi mu ko jàpp rek, ndax olof dafa naan toujours bu nee nit baax na da naan mbokk yaa ko wax, te mbokk moo ngi njëkkee ci deret, mbokk moo ngi bokk ci dëkkandoo, te mbokki deretam man damay toog di waxtaan ak ñoom lu bari ci moom, ñu may xamal moom kan la ci ñoom ak fan la leen féete, muy ci respect, muy ci jàppale. Ba dan may wax sax général lu mu ñàkk tey jii ñun ay mbokkam ñun ñoo ko xañ, parce que seetaanuñu benn yoon. Te àdduna noonu la, nit bu nee baax na da naan mbokk yaa ko baax. Dëkkandoo it koo wax benn kàddu bi la, booy bi dafa yaru, dafa baax, dafa am yëg-yëg, dafa baax, dafa am yëg-yëg. Li ma ci gën a soge nag mooy ni mu jàppee daa, ndax man dama ko fekk ak daa, ndax daa moom ba dara loolu dara la moog booy bi la.
Mais kan mooy daa?
Waaw, da daa muy nit ku baax.
Léegi baal ma woo daa ñëwal nii, daa ñëwal toog.
Daa moo nekk nit ku baax.
Waaw, mais daa moo nekk nii.
Waaw, daa wa nekk nii, mu nekk nit ku baax, nit ku spécial nag, nit koo xamante ni si tey jii mën na ni la tey jii bu ma koy misaal dañ naan comme li olof di wax naan diw ndawal guddi la.
Baaxul. Kenn ku nekk la nga làmb rek.
Waaw, kenn ku nekk la nga làmb rek.
Defe nga ne loolu rek mooy ndawal dëgg la.
Waaw. Daa moo mel noonu, moo nekk nit koo xamante ni si ci mbëri yëmbal yi, mbëri benn baraag yi, amuñ ci kenn ak xaar ma Yàlla.
Macha allah.
Da ngay gis booy yi muy bëree yii bii nekk ci ñoom dañuy bëre sax muy jooy, te xam nga mag lu ko jooy loolu nekk rek jaral na ko quoi.
Macha allah. Jaral na ko. Macha allah.
Day jooy, wóor na Yàlla, am yéene daw fu ne mu jëm fa, te loolu damay xam ne loolu dëgg la ci moom. Man mi sax léeg-léeg ma toog ba ci yàgg xas ko ni ko da ngaa ñàkk fayda wala li nga def waroo koo nangu, xam nga man derootu Njóobeen geeg Kajoor gi rek.
Kajoor gi.
Waaw, bu ko defee mu ni ma àdduna amul solo, ma xam ne day nit ku baax quoi.
Macha allah.
Ba pare bëgg général nag, bëgg goo xamante amu na commencement mais amul fu mu yem.
Macha allah.
Suy wax wala muy seede ci général wala muy jëf ci général sax da ngay xam ni kii amu ci sago.
Macha allah.
Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla jubale leen, Yàlla na Yàlla boole leen, Yàlla na Yàlla gunge leen ba li nu bëgg seen carrière Yàlla defale ko.
Amiin yaa rabbi.
Mais daa moom nit ku baax la quoi, ku baax a baax a baax a baax.
Macha allah. Bàyyil ma wax ak daa maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, moom mii di wax daa baax rek, mais ñit gënu ko. Waaw, parce que man moom wax dëgg Yàlla ñàkk naa fayda, mais damay tàmm ñi may àndal. Su baaxoon du ma ànd ak moom. Nit la koo xamante ne nii wax dëgg Yàlla maa ngi ànd ak ay doomu aadama, mais ku ma bàyyi xel la ci ñi may àndal.
Macha allah.
Wax dëgg Yàlla fonk naa ko, teg naa ko fu ma ko teg, te wóolu naa ko ci lu baree baree bari. Yàlla xam na ko.
Macha
Man du ma tricher, ku ma kiir du ma ànd ak yow.
allah. Looy digal Cheikh?
Parce di ko wax rek mu gën a góorgóorlu te xam ne fa mu tegoon tànkam ba fii li ñu naan li béy doon dundee ba sax sikkim bu ko bàyyil mën na caa dee.
Mën na caa
Waaw, di ko wax ne mu gën a góorgóorlu te xam ne gën naa metti. Tey lu mu gën a dund rek mu gën a neex, te xam moom moo xam ne baax li ma ko xam gënoon naa metti lii te mu doon dund ba heure bi. Kon na gën a jàpp fi mu jàpp rek te xam ne affaire moom li ci kanam mooy dàq foofu, incha Allah, waaw.
Ban message ngay lancé à travers ñi nga xam ne tey jii ñooy supporters yi ak tamit mbër bi ngeen bëgg a bëreel, lan nga koy wax?
Waaw, di wax rek supporters yi mooy instant yi yàqamti nañ combat bi, mais dinañ xam ne lu ñu ko yàqamti benn rek, mbër mee ko gën a yàqamti. Nañ gën a patienté rek te xam ne moom bu soobee Yàlla moom bu ñuy demaat stade moom dinañ dem ak làmb ju ko jar te dinañ bëreeg VIP. Te bu soobee Yàlla, Yàlla mi maye, Yàlla nañ Yàlla suturaal rek ci boobaa ñu gën a kontaan. Di wax mbër mu gën a concentré ci entraînement yi rek te xam ne moom li fi mu jëm a gën a métti kaw li des. Waaw, Yàlla bëri na sutura.
Mu ngi noonu, kon ñu bàyyi rek général Malika mu def kàddoom gu mujj ak ban message la bëgg a lancé ak lan lay tëjee.
Mbaye, xanaa kontaanaat rek, amaan mbégte vraiment, di santaat Yàlla, di julli ci Yonent bi, di la wax comme ñun moom nii ñu mel nii rek, nii lañ tàmbalee te nii lañ fas yéenee jeexalee suñu carrière. Ndax ndaw bu ci nekk boo nekkee ci sa yoon vraiment loo def ba yegg si fii, pour man boo góorgóorloo war nga cee mën a li mag ñi naan li nga jàppoon ba yegg si fii boo ko bàyyil jiing na la. Comprendre nga, ñii ñooy suñuy kilifa, ñoo ñuy teete. Tey jii ci lu ñu mënti dugal ñun ragaluñ cee dugg, ndax xam nañu ci lu baax rek la ñu bëggal quoi. Aussi tam ñu réussir rek la ñu bëgg, te niñ ma koy defalee noonu lañ koy defalee sama yeneen morom. Du man kese maay bëre ñu sonn, keneen ku am combat dañ ciy daj. Damay dem ba dama leen di yërëm, dama naan leen tey leen, làmb dafa xaw a metti. Des fois nit jóge fële sax gaañ la te du ko yëg, te yéen mooy loolu noonu, mais dañ naan garaawul. Ñoom coono buñ dund ci ñun duñ ko yëg, te danoo yor seeni soxna, yor seeni njaboot, bàyyi lépp. Man loolu rek laa leen di, loolu laa leen di solliciter. Man maanaam yéen gi ñu am ci ñun, Yàlla na ko suñ borom mottali bañ leen koy fayay teraanga, ndax ñii mënuñu leen a jox lu ñu amul. Amuñu problème mu dépense, amuñu problème mu yor seen njaboot, mais dañoo gis ñuy suivre suñu carrière, ñu yéene ñu ci liñ ciy daj ak seen alal liñ ciy def. Ñun xaaj ak xaajaat defuñu ko. Des fois ñu dajeeg suñu nit teral ko te duñ ko yëg, kooku dajeeg ñun nañu seen grand yi liñ ñu defal, te loolu yombul. En tout cas ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nañu fekkee lépp lu ñuy am ci teraanga, Yàlla nañ ko fekkee te ñu bokk kook ñun. Waxuñu nag ñu fekkee ko ñu koy lekk di leen bàyyi, lépp lu ñu ciy lekk Yàlla nañ ko bokk aussi.
Mais Diop, mais balaa ngaa tëj, Diop de mën naa daan Gris Bordeaux?
Diop de mën na daan ku dul Gris Bordeaux, wallahi al azim. Waxuma nag pour bégal ko wala, billaahi wallahi wa taalaahi, man ci làmb laay wax te mbër laa, man kenn mënu maa nax ci bëre, billaahi wallahi.
Gris Bordeaux, Diop 2.
Billaahi laa lay waatal, Diop mën na daan ku dul Gris Bordeaux.
Ci ban manière?
Ci bëre. Diop buñ koy wax bëree tax mbër la, bërekat la. Ñu bëri nag duñ mën a xam, après la ñuy comprendre. Xam ko moo tax ma ne mën na koo daan. Xam ko moo tax ma ne mën na koo daan, loolu sax doonatul question, ndax lekk nañ avance bi ba pare, nañ jëm ba yegg ci rek. Mais ñu ngi ñaanal tam Papa Dia Diaz, dafa am combat le 26, moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla suturaal, defal ko ndam. 100% bi ñu amagul combat, Yàlla na leen Yàlla defal combat tam doon li gën ci moom. Ñi fi am combat ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal ay ndam yu kawe seen njort. Nuyu tamit staff bi yëpp, di nuyu képp ku ñuy jàppale, sama gars yi may àndal aw ma seen fay. Mafia général bi bañ jàppee ba tey bàyyiwul, sama président fans club boo yi may àndal, sama waa koñ, sama dëkkandoo yi, ñu ngi leen di masaw, di leen jégalu, ak sama gars yi may àndal yëpp aw ma seen fay, naan leen mention spéciale vraiment. Di nuyu tamit ñi ciy jàpp, ku ci ñu mel ñoom Pape Ndiaye borom Fadia, aw ma fayam. Di nuyu tamit zoo technique vraiment, moom it naan ko mention spéciale. Ñoom Pape Matar, ñoom it dañuy sonn ci man bu baax a baax. Sama copain homme de tenue douanier yi vraiment, ñoom as douanier, moom it sama waay la, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Sama doom day, suma xarit Babacar, vraiment borom Madrid, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Barcelone, waa Espagne yëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit waa Bilbao, sama gars yi, xam nga waa Bilbao bi yëpp maa ngi leen di sant, di leen jox seen wàccuwaay, ak képp kuy jàppale général rek, képp kuy bàyyi sa coono, maa ngi leen di sant. Modou Kane suma xarit, suma waay, borom Italie, moom it mention spéciale, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waa France tamit, Bordeaux, ñu ngi leen di sant. Di nuyu tamit suñu coach Azou, moom it vraiment naan ko mention spéciale. Diaspora bi, képp ku ñuy jàppale, képp kuy taxaw ci ñun, di sonn ci ñun rek, vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm, naan leen fi ngeen jàpp noonu la, gis nañ taxawaay bi. Zungale moom it vraiment gis nañ taxawaayam, moom it naan ko mention spéciale, ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Ndam ci yow bu wér a wér a wér a wér, jàmm ci yow lu bëree bëree bëri. Yow it di la kontaane ndax amuñu sa fay, gis nañ tamit nga déplacé wu ñëw ba fii tamit, loolu yombul. Aussi tamit di nuyu seexu Yàlla rek, les jumeaux, vraiment gis nga salle bi ñu indil, salle bu mucc ayib. Des fois su ma voyagé wul du ma namu voyage, ndax salle bi am na lépp. Mën nañ ne bu ñuy dem di voyage pour récupération wala gën a concentré wu, mais lépp lu nit di soxla rek pour entraîner ko bitim réew am na fii quoi. Salle les jumeaux ak gox yi am les jumeaux yëpp ñu ngi leen di sant quoi, vraiment naan leen mention spéciale. Di ñaanal ñëpp jàmm, naan wax ji bu jaaree yoon suñu borom la, bu dëngee xam nga ñu xam ni jàmm bu xeebu bu mata di moo doon wax. Di kontaane ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Jërëjëf, mu ngi noonu mbokk yi, tey général Malika leen jël si woon. Gis ngeen réaction yi ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam, Gis nga tamit réaction yi nga xam te si tey jii ñooy ay kilifaam, waaye dégg nga kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Li ma xaw a jaaxal rek mooy nee na Diop 2 mën naa daan Gris Bordeaux, Gris Bordeaux mën naa daan Diop 2, wala Diop 2 mën naa daan Gris Bordeaux. Incha Allahu rabbi, bu combat ba taxawee lañ koy xam. Man daal la ma cay wax du bari, dama naan rek que le meilleur gagne. Di santaat général Malika bu baax, di santaat Talla Diop sama géer, parce que tey jii moom a jàppandalal li nga xam mooy émission bi. Waaye macha Allah, di nuyu bu baax suñu directeur général Aboubacrine Diallo, di nuyu suñu PDG Ibrahima Faye Beuz ak ay collaborateurs am, Lamine Seck directeur programme. Waaye sama jarbaat, suma xarit, moom laa àndaloon ci liggéey bi, muy Moussa Anta. Macha Allah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di santaat bu baax a baax Paul ci coordination bi. Ki nga xam ni macha Allah mooy Aïcha, mu nga ca roq ba, moom it di jàpp ci émission bi. Waaye Rahma mooy defar miniature bi. Mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission bu mag boobu leen di taxaw seetlu. Ma da leen jox dig daja ba beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu métti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma copine.
Ça naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa danga ko gëj a yónnee xaalis, laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek. Ah, t'inquiète pas. Ah, imagine lan laa jot nii message. Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif, c'est le meilleur. Ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bari ci lu yomb.